Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa daara As-Samadiyya ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal, di jël rekk nuyoo yi di ko tekki loxoy kilifa gi te moo di Sëriñ Abdu Samad Ibnu Cheikh Souhaïbou Mbàkke Ibnu Cheikh Ahmadil Xadim. Di nuyu ñépp, di leen ziyaare, di leen ndokkeelaat ci weeru koor wi, ñaan sunu borom subhaanahu wa taala njéggal li mu digge ci digg weer wi te yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam jot li ñu ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci fan yi ñu nekk, fekkeloo ñu itam fukki mujjee, fekkeloo ñu ko waat ay at yu bare bare bari nag, daan mu ñëw rek mu kàttanal ñu ba lim ñu ci digal ñu mën koo taxawe te mu nangul ñu ko, li ñu ci rëcc mu jéggal ñu ko te fulal ñu ko wala soppil ñu ko, def takfiiru sayyiaati xasanaatin. Waaw, ndax Yàlla moom mën na ko te dige na ko te moom laa yuxliful mii'aad. Kon ñu ñëw ci suñu dars bi insha allahu taala. Kon suñu darsu tay bi mooy doon wa athbiti sidqa ma al ixlaasi wa nusxa tadfari bil ixtisaasi wala tarumi taata Allahi bila taati zawjiki taqi zil ula. Ñaari bayt yooyu la. Mu ne wa athbiti, nanga saxal, a sidqa, dëgg, maal ixlaasi, te boole kooku sellal, wan nusxa, akuk laabiire, tasfari, danga tuufu kon, bil ixtisaasi, ci jagle, wala tarumi, te bul sàkku, taatallaahi, topp Yàlla, bila taati, ci lu àndul ak topp, zawjiki, sa boroom kër, ak taqi yi, ki di ragal Yàlla mi nga xam ne zil ula, mooy boroom kawe gi. Sëriñ bi ne na nga saxal dëgg ak sellal ak laabiire, kon danga tuufu ci jagle. Tuufu mooy am rek, waaye bul sàkkoo topp Yàlla mukk te boole woo ko topp sa boroom kër bi nga xam ne dafa ragal Yàlla, boroom kawe gi. Waaw, yi mu wax nag dangay fekk ne ay melokaan la yoo xam ne benn bu ci ne njariñal tayam rek xamee su nu mu toll, waxu malaak nag njariñul ëllëg la ci Yàlla denc, wala sax budul ëllëg git di baatin boo xam ne nit mënagu ko takk. Mën naa ne ci sa dund di la ko jariñ te sax yow mi ñu koy jariñ doo ko xam, waaye yi nga mën a xam rek te mu tudde koy zaahir daf ko jar. Dëggu boo ko xasee def, te dëggu mooy jëflante jikkob dëgg ci say wax, ci say jëf, ci nit koo séqal kum doon, ba ci sa boroom sax li nga séq ak moom te muy jaamu ko, nga di ko teg ci dëgg. Loolu dafay jural nit ñu teg ko makaane mu kawe ci biir ñi muy dundal, ndax daf koy may ab cër, daf koy may tedd nga, daf koy may ak wegeel, ndax dëggu gim dëggu. Képp ku ñàkk caaxaan daf koy bëgg, képp ku ami caaxaan daf koy ragal. Waaw, ku ñàkk caaxaan daf koy bëgg, waaye ku ñàkk caaxaan, ku ami caaxaan daf koy ragal, te bu boobaa loolu njariñam lay doon. Rawatina nag ba nga xamee ne ëllëg yawmal xiyaamatil akbar, sunu borom subhaanahu wa taala di lim diggee ci dëgg rëy na lool lool. Doy na ci rek mu ne moom ci boppam mi ngi ànd ak way dëggu yi. Waaw, waaye boole ca it aayaam boobu mu lëkkale jikko yu baax yu bari, góor ñi ko mel ak jigéen ñi ko mel, muy innal muslimina wal muslimaat wassaadiqiina wassaadiqaat nekk na ca. Te kon loolu day daal di firi ne kon dëggal dafa am solo, am solo goo xam ne jéggi na dayo. Waaye nee na nga boole ci sellal. Sellal mooy lépp looy def nga def ko defin boo xam ne àdduna sépp buñ la tiimoon nga di ko def nii nga koy defee, amul loo ciy soppi mbaa nga di ko defaraat ci gën a rafetal wala gën a ñaawal. Ni nga ko defee rek noonu nga koy defee, te boole ci li nga ciy def noone nit ñépp tiim la ak kenn bañ faane ñoom nga yamale, ndax nit ñi taxuñu nga koy def, waaye Yàlla moo tax nga koy def. Loolu mooy sellal. Waaye itam mu ne ak laabiire. Laabiire nag diine ci boppam moom laabiire la. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na addiinu an-nasihatu. Waaw, kon diine moom laabiire la, te du diggante nit ñi kese, ndax bañ laaje yonent bi laabiire pour ñan, dafa ne Yàlla ak yonent beek mbooleem jullit ñeek ak ñi de ñekk njiite jullit ñi ñépp rek. Kon ñoom ñépp Laabirante daa xaj ci seen diggante te dañ ko war di seq. Waaye mu ne ko yii boo ko defee, dëggu, sellal ak di laabiire, danga tuufu, mooy danga am ak jagle. Waaw, danga am jagle ndax dafa bëreetu ci jamono. Moo tax képp ku koy dund, ber giñ la ber rek di la xoole beneen bët bu dul bañ doon xoole ñi ci des, loolu rek ak jagle la, waaye du ca yem. Mu teg ci nag lu am solo, muy bul sàkku ne dangay topp Yàlla. Loolu nag firiwut ni ko ñenn ñi di waxe naan bu jigéen topput borom këram, bu jullee nii, bu wooree ne bokkut. Lële ibaada baynallaahi wala baynal abdi wa rabbihi la. Julli ak woor, azaka ak yooyu nga xam ne ay farata lañu, ay farata jëmm lañu, loolu moom du laalanteeg lii dara. Waaye sëriñ bi dafa ne, te yonent bi moo ko waxoon ci xadis, sëriñ bi ñëw feddli ko ni mu baaxoo leerale diine ji ak yaatal ko ak yeesal ko. Mu ne boo jàppee ne jaamu Yàlla gee rekk daf lay doy, yow jigéen ji am boroom kër, te defe ne mën nga cee bañ a boole topp sa boroom kër, su boobaa dangay nax sa bopp. Waaw, waaye firiwut ne boo jaamoo Yàlla fële, jaamu Yàlla gële du baax bu lii amul. Lii jëflantem ñaari nit la. Nit kii nag Yàlla da ko teg sa kanam muy sa kilifa, mu topp loola ay ndigalam, bàyyi loola ay tereem. Lool nag boo ko defee, sun boroom mi la ko defloo moo lay fayal boppam. Boo ko defut, sun boroom mi la ko defloo woon nga bañ moo koy digaale ak yow. Waaye nag taxut mu bokk nag ak lële, taxut mu bokk ak julli gële kële. Dadi rek buy wut lu baax nag, Yàlla digal la yaari mbir, nga ne man benn bi laay def, bàyyi fa ba ca des, day firi atuminuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd. Loolu gënut. Waaye nag ni ko ñenn ñi di firee moom àggul foofa. Waaw, ndax day mel ni rek ne yonent waxe woon ci xadis, soxna suñ ko ne moom de nim jàmbaaree ci jàng Alxuraan, ci julli guddi, ci nàngam. Mu ne diggam ak nit ñi nag, ñu ne moom kay nag làmmiñu ñaaw la yor di ko wax ay dëkkandoom ak i bokkam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne lële du ko jariñ dara. Du ko jariñ dara jooju waxeen wi mooy yaari mbir yi dañ leen a waroon a lëkkale. Waaw, waaye firiwut ne mu bàyyi lële kon moo gën, déedéet. Ñenn ñi dañuy wax ne yow kay mën ngaa taayee julli, mën ngaa taayee woor, ginnaaw defoo nangam. Déet, ëpp naa def. Wenn ñaawteef moo tane yaari ñaawteef. Waaw kay, kon jigéen nag topp boroom këram dafa doon cër bu am solo ci li ko Yàlla digal. Ñenn ñeet ba léegi ni ñuy jàpp ne ni la fay ga deme ba am na yenn góor, nañ ma jéggal nag ndax ñoom suñuy kilifa lañu, dañuy wax maayor sa caabi àjjana, soo ma déggalut nii, boo deful li am ñu xaabaabal ba ci jigéen day jaamu boroom këram. Waxi njuumte la ju société bi tàmm. Jaamu moom kenn dong lañ koy def, mooy Yàlla tabaraka wa taala. Kenn du jaamu ab yonent, kenn du jaamu ab sëriñ, kenn du jaamu boroom kër. Yàlla képp lañuy jaamu. Waaye nag Yàlla digle na ñeneen ñoo xam ne dañ leen di topp, topp goo xam ne Yàlla ca la lay xool, dala booleeg moom. Loolu buñ ko misaalee ci suñu société àdduna yi, benn service a ngi nii, am na DG muy directeur général, am sous directeur, am chef employé. Ñooñu noonu kenn ku nekk am na responsabilité buñ la dénk boo xam ne directeur général fa lay sowi, waaye dina ko xool ci yow muñ ko dénkoon ba xam noo ko yore. Noonu rek la mbir yi demee. Kër gi, boroom kër gi mooy kilifa gi. Ñépp ñi ne ci kër gi, muy soxna ak i doom, ñépp dañ leen digal ñu déggal ko. Suñ ko déggalee, Yàlla moo leen di fay, du moom mooy fay. Buñ ko déggalul, Yàlla moo koy digaaleek ñoom, du moom moo koy digaaleek ñoom. Kon soxna si buy topp boroom këram, ak jaamu Yàlla la nekk di ko def. Waaye bu fekkee ne rafetal na ko, boroom kër gi mënu koo meree mere ba xañ ko fay ga, ndax Yàlla moo koy fay. Waaye bu ko ñaawalee, boroom kër gi mënu ko koo yéene yéene ba fay ko, ndax Yàlla moo koy fay. Loolu it il faut soxna yi di ko xàmmee bu baax a baax. Fii itam sëñ bi nee na fi boroom kër bi ragal Yàlla, waaw, ndax moom toujours mbir mu ne da cee tànn la gën a rafet. Boroom kër bi ragal Yàlla moom la toppam gën a yell. Waaye sax ndaxam bu Yàlla nattoo woon jigéen mu am boroom kër bu ragalut Yàlla it, fii dugalu la ca ñàkk ragal Yàlla ga, Seen yitte àdduna yi ngeen séq fii ak mi ngi doon sa boroom kër, danga ko cee wara taxaw, danga ko cee wara defal li la ca war, danga caa wara moytu la la ca warut. Ndax sax dañuy am yaakaar ci ne loolu mën na tax bu yàggee mu soppiku, waaye bu tëwoona soppiku it, fii daal buum gi fase na te feccikuwut, yow sa boroom kër la, buum la dugal rekk ci loo xam ne Yàlla def la koy tere yow. Waaye moom ay besoin yi nga xam ne yow la waroon toggal ko mu lekk, fóotal ko mu sol, buubal ko néegam, defaral koy bagaasam ak it sa jëmm, yooyu doo ko ko sañ a tere, doonte sax moom jubut, doonte sax tegewut fam wara tege. Ok, kon loolu it il faut ñu di ko ràññee ba baa Yàlla di dogal diggante ba di dañ wala moom muy soppeeku, ndax mën naa am bu yàggee mu soppeeku, te loolu sax lañ ci yaakaar di ko ci bëgg. Ok, ñi ngi sant ñépp di gërëm di jégglu bu baax nag. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.